Dakar, notre plateforme d'information.
Salaamaaleykum suñu mbokk internetu ak Feeling Dakar TV, comme ni ñu koy defee à chaque fois, saa bu actualité bi tollee fii, xel yëpp day dem ci nga xamante ne nii mooy Maman Seynabou, ñu naan ko la voyante du peuple, ki nga xamante ne nii à chaque fois bu toogee wax ay révélation, buñ toogee ci kanam tuuti dañ koy gis teg ci suñuy bët. Tey nag li nga xamante ni war nañ cee waxtaan ak moom dina am solo bu baax a baax, parce que jotaay bi gën nañ ko def. Yéen ñi nga xamante ne aussi yéen mu ko doon laaj tey, moom moo tax rek ñu def le tout ba bëgg a toog ak moom, waxtaan ak moom. Balaa boobu dama koy jox mu nuyoo ko mbokk internet Feeling Dakar TV ñuy seetaan, après ñu ko moom ci waxtaan bi. Maman, maa leen di la ziar bu baax a baax.
Salaamaaleykum waa Sénégal, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di nuyu waa Feeling Dakar sama kër. Waaw, di leen fayit bu baax, di leen ñaanal jàmm. Di ñaanal sama waa Tiwaawan, sama waa famille Tiwaawan. Di gërëm sama yaay bu baax, di sant sama borom kër it bu baax, di ñaan Yàlla defar jàmm ñëpp Sénégal.
Maman, namoon nañ la, gëj nañ la gis ah.
Waaw, ñoo la raw, ñoo la raw bu baax.
D'accord maman, mi ngi noonu, duñ def lu dul dugg ci waxtaan bi. Maanaam information bi nga gën a xamante ni moom la ñëpp di àddu jamono ji. Mu nekk Maimouna Ndour Faye ak ki nga xamante ni moom mooy Farba Ngom. Jeudi dañoo defoon émission. Bu muy ñibbi ñu fekk buntu këram. Jam ko ba mu ñàkk fa deret ju bari bari. Ba ñu mujjee ko yóbbu hôpital. Mu nekk lu doy waar. Mu nekk aussi lu tiis, lu metti aussi. Maman, bi nga gisee vidéo yi, naka nga ko dundee?
Waaw, mooy méttitu Sénégal fi mu toll. Ndaxte bu njëkk ba boo toogee ci oto sax nga gis jigéen taxaw, da ngay jóg nga jox ko mu daal di toog. Mais léegi góor ñi amatuñu yërmande. Mën nañu gis seen moroomu yaay ñu saaga ko ndey. Mën nañu gis seen moroomi maam ñu dóor ko. Foofu la dëkk bi yam. Mais rek mënuma sori ci lenn lu dul di massawu ay mbokkam. Di ko ñaanal Yàlla delloowaat ko kàttanam. Mu wér ci nu mu gën a gaawee, dellusiwaat ci liggéeyam. Mais may xamal ne rek du ma yegg fenn fu sori, xamal naa leen ne leen lu louche la. Te boo leen ko toppee di ngeen ci xam dara.
D'accord, problème bi lu louche la.
Lu louche la, te boo leen ko toppee di ngeen ci xam dara, incha Allah.
D'accord, mais maman, comme ni nga ko waxee, en tant que yaay, tey boo gisee jigéen bu mel ni Maimouna Ndour doon jàmbaar, dem liggéeyi, wàcc, war a ñëw ci njabootam, ñu dogaale ko def ko loolu. En tant que yaay bi yow nag, loolu naka la lay def?
Métit lu rek mooy li ma la wax. Nee naa la fi ñu toll, boo xefee, yow mën nga am 70 ans, ku am 9 ans, 10 ans toroxal la.
Tout à fait.
Soo ma weddee, dama léegi ci hôpital yi, danga fay fekk say moroomi doom ñu toog bàyyi la nga taxaw. Waaw, mais may massawu rek li ma wax ne moom maa ngi koy massawu. Yàlla mi nga xam ne moom mi nga xam ne mooy laawu buur, kenn dara tawu ko ci àdduna. Yàlla na ko kàttanal. Te Yàlla na ko Yàlla dolli waatal doole. Nekkul rek agression bu simple bu ñun ñi foog. Nekkul li nga xam ne niñ ko fogee daal. Lii ki ka def ku ko xam la.
Tout à fait.
Waaw, mu ngi noonu.
Ki ko def ko xam la. Moo tax un moment foofu dama bëgg ñu taxaw fa tuuti. Parce que lu mel noonu bu amee, ñu gis ci nga xamante ni moom mooy Madiambal Diagne génn. Ne li dal Maimouna Ndour, Ousmane Sonko la. Ak ñi mu àndal. Loolu tamit bi nga ko yëgee, naka nga ko dundee?
Waaw, mënuma dugg ci foofu. Mais li ma mën a wax mooy lu louche la li ko dal. Te ragal naa ba naa waxtu bii di ñëwaat. 2 fan, 3 fan ba une semaine, 10 jours. Mën ngeen ci xam lu leen leer.
D'accord.
Waaw.
Ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo soobee li nga xam.
Li waaw, lii nekk na lu louche louche, mënuma rek dugg carrément xuus. Waaw, ngi noonu, mais xam naa ne daal problème bi am. Ah, nekkul lu yomb daal, lu louche la daal, mu ngi noonu.
Mais Ousmane Sonko bi ñu ko bëgg a takkale aussi tamit.
Waaw, xam nga mooy li ma la waxoon, Sénégal lu xew ñu ne Sonko la. Soo moytulee sa doom sax bu deewee ñu ne waa Sonko la. Waaw, da leen koy jaral uniquement pour gaañ ñi, gaañ nit wala ñu rey nit. Rien que pour mën a tilimal Sonko. Waaw, mu ngi noonu, waaye Yàlla dina leeral te du yàgg. Te bu leeralee bëgg naa ñu waxtaanaat ci. Incha Allah.
Fan yii passé, Macky Sall dafa libéré détenu politique yi. Bu mu ko defee donc bi Barthélémy Dias demee fi nga xamante ni moom mooy bërëb bi Maimouna Ndour di liggéeyee. Biñ ko déggee micro, dégg nga lu mu wax. Nee na Macky Sall war woon génne ñooñu. Ndax ñooñu ñoo fi taaloon ay maam, ñoo fi taaloon bi nga xamante ni moom la manifestation bi amoon ak yu demee noonu, ak ay cocktail molotov, yooyu yëpp ñoom la. Kon Macky Sall war woon génne ñooñu. Bi loolu amee ak fi circonstance bi toll noonu, est-ce que doon nañoo xaar Barthélémy Dias wax loolu jëmale ci Macky Sall?
Waaw, leneen ak leneen bettuma ci moom. Waxuma ko rek pour naa fekk, waxuma ko pour lenn. Ñi nga xam ne dañ ko bëgg ba mu jaral leen ñu faatu. Maa ngi leen di jéggalu ci parole bi nga xam ne moom laa bëgg a wax, waaye yaakaar naa ne moom moo gën a yayoo foofu.
Moom Barth.
Ndaxte lu yàggul dara am na lu fi xewoon ci ay jamonoom. Te kenn fàttew ko. Kenn fàttew ko. Yaakaar naa ne ñoom lu ñu mënti def dañoo xeex pour seen dëkk. Xeex pour am liberté. Xeex pour xiif, xeex pour mar. Kon boog defuñu lu bon. Pour man daal defuñu lu bon a bon ba tax ñu leen di yéene prison. Te même bu dul dara, lu mel ne prison kenn du ko yéene doomu aadama. Ndaxte néeg la bi nga xam ne wallahi jombul kenn. Man de duma waat ne du ma ci dugg. Damay ñaan kay Yàlla na Yàlla musal musal ci ñëpp.
Allahumma amin.
Waaw, ndaxte képp ku fa dugg benn fan, ñaar, ñetteelu fan ba boo juumul di nga jooy, parce que dara yemul ak sa néeg.
Wallahi.
Ndax doomu aadama moom jàmm rek moo xaj ci moom. Mu ngi noonu. Mais rek noonu Sonko, Barthélemy moo ci gën a ndaw. Moo tax waxam bu nekk yéen xaar leen ko.
Mais est-ce que wax am na dara ci biir dëkk bi parce que.
Instant bi Waaw, man dama toog keroog ma daat ne man ban dëkk la ñu nekk? Est-ce que ñun duñu préparer ñi ko am ak ñu ko amul génn daaw bàyyi leen ak Sénégal? Ndaxte su ma juumulee fan yi néew, rayante gi bëri woon na ci dëkk bi.
Tout à fait.
Am na ñu ci jot a dee, am na ñu ci crise, am na ñeneen ak ñeneen.
Wallaahi.
Léegi ñu xëy rek un bon jour ne dañuy libéré ñëpp. Kon ñin doon xeex lan la lim doon annulé affaire yi ba problème yooyu di am? Kon ban cause la doon wër?
Tout à fait.
Kon deret la ñu soxla woon wala coow la ñu soxla woon? Man loolu laa bëggoon laaj.
Am na solo.
Ndaxte bu dee da nga ne da nga annulé nangam ba tax ñëpp mer jóg xeex am, deret tuuru, ñu dem ba ci biir ñu ne waat garaawul, lépp lu kee defoon nañ ko sëlmal.
waaw, mooy Bi muy wax.
Lépp nañ xam nga des fois nit ñi dañuy nax nit ñi, mais des fois dañuy xalaat ne it xel ba ñu am bay utiliser doomu aadama yi, doomu aadama yi am nañ ko, dañoo amul doole pour wax.
Tout à fait.
Mu ngi noonu. Mais rek may yàgg wax ne Macky mu ngi pareel Sonko. Ñin ñi di tiit. Tey ma jox leen bonne nouvelle li ma gis ci Sonko. Képp ku bëgg Sonko na nga pare taxaw kontaan te xam ne lii ñëw moo dàq fop te dina dund lu mësul dund ci bànneex jamono yi di ñëw.
Ah bon, loolu.
Jamono yii di ñëw moo appauvant.
D'accord. Maman, yow à chaque fois bu defee révélation, ñi lay seetaan ñu bari dañuy kontaan parce que dañuy xam.
Te maa ngi ñaan rek, dogguma la Abdou.
D'accord.
Man gëwuma lenn ci àdduna lu dul Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Tout à fait.
Ak samay waajur. Ak sama ñoom maam sëñ Babacar Sy. Bu benn sëriñ taxaw ne moo nangam mag moo nangam Sonko.
Sonko, tout à fait.
Sonko lu dul ñaanu waajur ak set gi ko Yàlla setal rek moo nekk ci moom. Xëy na rek amul, am na ñi nga xam ne bëgg nañ ko di def seeni soow ci moom, seeni ñaan ci moom ak seeni sunguf ak seeni reen. Mais dama ne la koy dimbali ci jamono jii, xol bu rafet la ak sincérité am ak liggéey waajuram. Te jamono jii, ah, lan leen basangi te xam ne moom la Yàlla tàccuwaat.
D'accord. Maman, dañuy faral di def émission nga def yenn révélation yi ci Ousmane Sonko. Ñu bari naan à chaque fois ni muy waxee ci Ousmane Sonko, mais dañ koy gis. Kon tey boo taxee carrément ne nañu lal suñu basan te xam ne lii ñëw mooy gën a neex. Ousmane Sonko, incha Allah, nouvelle bu neex daal yoboo ñu xaar ko ci moom. Tey patriote yi la xamante ni bëgg nañ la di la seetaan. Tey comme yaa ngi koy wax, lan nga mën a dalalee seen xel ci nga xamante ni moom mooy Ousmane Sonko?
Waaw, mooy affaire bi tourné na. Tourné na, boo leen ma xoolee sax xam ne tey damaa bég. Ndaxte man may xool Ousmane Sonko di dégg ci yeneen, ça me fait mal. Ndaxte nit ki boo ko bëggee, doo ko bëgg ci jukkoom, doo ko bëgg ci ay qualité am, doo ko bëgg ci ñaawaayam, doo ko bëgg ci leneen. Mbëggeel Yàlla moo koy def ci doomu aadama. Bëgg Sonko taxul ma xaar ci moom dara. Ndax bakkan la yor, ma yor ko comme ñëpp. Bëgg Yàlla moo koy def ci doomu aadama. Mais xam leen ne moom mu ngi ci jàmm actuellement, te jàmm ji ñëwaat léegi moo dàq. Waaw, te kilifa gu ko gënoon a sonal dina caabi dina ko féete ginnaaw ci loo xam ne ku ko dégg rus.
Ah bon?
Te bëgg naa bu amee ma nekk ku ñuy njëkk a taxawal micro ma waxaat ci.
D'accord.
Waaw.
À chaque fois say wax dañuy jékki-jékki pare gis keneen ku ko wax. Lii nag je pense que ni exclusivité la, yaa ngi koy doog a def fi nga xamante ne moom mooy Feeling Dakar, nekk ay révélation. Comme ni leen koy waxee, bu musaan wax dara dañuy xaar après ci kàttanu Yàlla ñu ñëwaat. Kon comme ni mu ko waxee, moom moo ko njëkk a wax pour ñi nga xamante ne à chaque fois dañ koy suivre maman.
Loolu Abdou jarul leeral parce que mooy li ma la wax rek, da ngay wax keneen ñëw ne moom moo wax. Mais man am na yi nga xam ne ki nga xam ne day wax te xaarul ci doomu aadama yi pour ñu ñëw jox ko. Damay def sama liggéey te Yàlla rek tax. Émission bi teguma ko ci lekk, teguma ko ci naan. Doomu aadama yi mu bëggal seen bopp. Ñi ma nit ñi bëggee rek am na ñu ma bañee noonu, ma ci sant Yàlla. Ndax ku ñëpp bëgg baaxoo.
Tout à fait.
Waaw, mais xam leen ne Sonko mu ngi ci jàmm, te bu ñëpp kontaanee ba tàccu ba reetaan, xaar leen koo xam ne nii ñëpp a ko doon mere ndax lim daan yàqu Ousmane Sonko, caabi dina ko féete ginnaaw. Su ma ragalul woon Yàlla rek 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 wax léegi turam.
Wallaahi.
Appal leen te dara du ko dindi.
Tout à fait. Yaakaar naa loolu mbégte la. Nee naa la man à chaque fois su may def ak moom émission, day am mbégte bi may am, parce que lu muy wax da koy xam, lu muy wax aussi da.